Ràkka yi nga xam ne moo ne ci biir taraawi wala naafila. Ràkka yi nga xam ne moo ne ci biir taraawi wala naafila. Lii mooy waxtaan bi. Seen xarit bi ngeen tàmm di déglu, Saliyu Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qaala Allahu taala fi lquraanil karim: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ayyaman mahduda. Faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu. Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkumu sahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, ñu dal di duggasi ci programme bu tey. Tey ñu ngi gestu ràkka yi nga xam ne ñoo ne ci biir taraawi, wala niñ ko xamee sa Sénégambia, ràkka yi nga xam ne ñoo ne ci biir naafila ji. Mu am nag ñuy laajte ñaata raaka ñoo ne ci biir taraawi wala naafila, ndax am na raaka yoo xam ne kenn waru ko weesu, ak ban ak ñaata ci raaka yi moo gën pour julli ko naafila. Lii mooy li ñuy gestu. Dineen yaatal waxtaan bi ba dal di gestu, dal di seetaat li ci saxaaba yi wax, li ci sunna wax, li ci hadis wax, ak li nga xam ne moom la ci sallallahu alayhi wa sallam musoon a wax. Pour dal di tontu laajte bi, li gën a leer mooy li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam musa wax. Ndaxte bu ñëwee ci hadis, bu ñëwee ci sunna, fu njaare delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne sunna gi nga xam ne moom leen toppatee di sunna bu islaam ak hadis yépp mu nga sosoo ci sallallahu alayhi wa sallam. Bon, laajte yépp jëmale ko ci sunna ak hadis, dañ koy delloo ci moom.
Bu nga ko delloosee si moom ba noppi rek, tontu ya daldi mun a génn. Si sunni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si dundi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngeen neen si ne ràkka yi nga xam ne ñoo ne si biir naafila nekk na loo xam ne li dafa flexible, mun nga koy yokka bu la neexee. Di te guddi naafila gi ci programme bi di ngeen dégga may tuddal lu bari salaatul layli. Salaat mooy julli, layli mooy guddi. Salaat mooy julli, layli mooy guddi. Bon, salaatul layli mooy julli guddi gi. Boo leen déggee ma tuddal salaatul layli rek, julli guddi gi wala naafila, si loola laa jublu. Boroom xam-xam yi ne am na ñu wax ne naafila gi day tënkuñ ko rek si ñaata la war a doon, waaye lu leer nañ la loo xam ne li kenn werantewu ko ne booy julli naafila ñaar par ñaar moom ngay def, ñaar def taslim, ñaar def taslim. Loo si mun a def baax na. Boo si munee def 10, falilaahi alhamdu. Boo si munee def 100, falilaahi alhamdu. Boo si munee def lu ëpp 100 tamit, falilaahi alhamdu. Taslim boo leen ko déggee mooy nga daldi julli ba pare gestu si sa ndeyjoor, daldi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, gestuwaat si sa caamoñ, daldi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Lu leer nañ la, julli salaatu layli wala naafila ñaar par ñaar, ñaar par ñaar, ñaar bu nekk nga taslim, jógaat julli ñaar def taslim. Loola kenn werantewu ko. Hadis yi nga xam ne ñooy tontu laajte bi mooy benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci imaam Buxaari ak Muslim. Ci xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Umar radi allahu anhu, yal na yërmande bi Yàlla wàcc ci moom ak ci ñoom ñépp, mu ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nay wax ne salaatu layli ñaar par ñaar la. Mbépp koo xam ne ki yaa ngi def salaatu layli ñaar par ñaar, nga ragal ne fajar saa ngi xarte, jullil benn mu daldi doon witar. Ñu xam ne lii lu leer nañ la ne salaatu layli ñaar par ñaar la ci guddi Ramadan. Gannaaw boo xamee ne jóg nga wala ngay def naafila, bu naafila jotee ñaar par ñaar la. Am na ñoo xam ne ñoom 11 raaka, comme ni ko Aysa waxee, moom la ñuy def jeexal si. Waaye am na ñoo xam ne ñii dañoo bugg a def lu ëpp loola. Booba tam fa lillaahi alhamdu. Boo si mun a def rek, yaa xam nga bugg a def 11 raaka wala nga bugg a def lu ëpp loola, boo siy def rek ñaar par ñaar. Su fekkee ne nag da nga bugg a def lu ëpp 11 raaka, ngay def ñaar par ñaar, ñaar par ñaar, ba gis ne fajar saa ngi xarsi. Li la war nag mooy nga dal def witar. Witar mooy benn, nga dal di def benn, mu dal di jeex. Sallallahu alayhi wa sallam mus nay wax ci dundaam ne salaatu leyli ñaar par ñaar la. Lii dafa nekk bamtu koo xam ne bamtu gu leer nañ la, ba pare di ñu junj ne bu ñuy julli salaatu leyli, bu defee ñaar daldi silmal, jógaat def ñaar daldi silmal, luñ si bugg a def rek ñu daldi ko def. Li nga xam ne moom leen jànge fii mooy ne li si yonent bi jublu mooy ne gannaaw boo julee ñaari ràkk ba pare dangay def taslim. Ñaari ràkk bu nekk dafa war a ànd ak taslim. Boo defee ñaari ràkk yi ba pare, fekk yaa ngi toog si tashahud, nga dal di def taslim. Su ko defee julli ji salaatu layl Dafa war a mujjee ak benn ràkka witar. Benn ràkka boobu moom leen xamee ci witar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko daan defee. Sallallahu alayhi wa sallam su daan julli salaatu layli, ñaar lay def, def taslim, ñaar taslim, ñaar taslim, dal di ko mujjee ak witar, benn ràkka, comme rek ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yi dal di waxee, ak ni nga xam ne noonu la ko Aisha radi allahu anha ak Ibnu Abbas dal di nettalee woon. Te am na tamit saxaaba yu bari ñoo xam ne nii leen ko nettalee ne nii la ko sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon di defee. Aisha radi allahu anha mu musoon a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na def salaatu layli 10 ràkka, 10 ràkka boo xam ne ñaar par ñaar la. Su paree 10 ràkka yooyu ñaar par ñaar, mu dal di def benn ràkka witar. Aisha radi allahu anha mu ne nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tàmmoon di defee salaatu layli. Aisha radi allahu anha dal di continuer, dal di musa wax ne mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmutoon di yokka salaatu layli, julli naafila yi, bam romba 11 ràkka, tàmmutoon di def lii, donte ne sax Ramadaan la wala nekkul Ramadaan, tàmmutoon di jéggi wala di romba 11 ràkka yi. Nim ko daan defee mooy bu julee gee ba pare, mu dal di def ñeneenti ràkka, ñaar par ñaar, dal di mujjee witar gi ñetti ràkka. Ñetti ràkka yooyu dafay def ñaar, def taslim, jóg def benn witar, yépp nekk 11 ràkka. Te bu ko daan def, su daan jàng saar yi, daf ko daan jàng ak baat gu neex, ndanka ndanka, mu ànd ak baat bu neex a neex. Noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Te saar yi den daan gudda nag. Nii la ko yonent bi daan doxalee, nii la yonent bi tàmmoon di defee salaatu layli. Imaam Buxaari, imaam Muslim ñoo ñi solo xadis bi. Ni ko Aysa waxee, dal di ne yonent bi ñeneenti raaka lay def gannaaw bu mu julee gee ba pare def ñetti raaka. Am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi juum jaawaat lekkoone li Aysa firndeel fee mooy ne yonent bi dafa julli ñeneenti raaka ak benn taslim, maanaam booy julli gee ni nga koy jullee. Am na ñoo xam ne den jaawaatle mbir mi foofu, waaye nag lii nekkut lu jaadu, correctut. Li Aysa radi allahu anha dal di firndeel fii dong mooy ne yonent bi dafay def ñaar taslim, ñaari raaka taslim, ñaari raaka taslim, maanaam ñaar par ñaar moom lay defee ñeneenti raaka yi. Di julli sunna yépp, booy julli sunna, booy julli naafila, ñaari raaka taslim, ñaari raaka taslim, noonu la. Am na ñoo xam ne ñoom xamewuñ ko noonu. Bépp koo xam ne nag xamewuloo ko woon noonu, léegi nanga ko xamee noonu. Ñeneenti raaka yi nga xam ne moom la Aïcha radi allahu anha wax, dafa nekk ñeneenti raaka yoo xam ne ñaar par ñaar, noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam daan doxalee. Li nga xam ne moom la Aysa gën a firndeel mu ngi si li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax. Comme ni ma ko waxee woon rek, yonent bi dal di ne julli yi salaatu layli ñaar par ñaar la,